Écoute sur RFM.
Ay ci jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Diop Ablaye sama waa ji Yacine Pouye, maa ngi lay kontaane mi nekk ci wàllu digital RFM l'officiel, suñu page Facebook ak suñu site bi www.rfm.sn. Mame Dieye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Aliou Ba ak ñëpp rek ñi déglu RFM 94.0. Xalaas ñëwati na ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziar naa la.
Maa ngi lay bëggee sama waa ji, di la ziar, di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi déglu, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Di Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, def ko ci bëri bërëbu liggéeykaay yëpp. Di féliciter gaynde Sénégal yi ci ndam lu rëy li ñu am ci aller retour ci waa Guinée Bissau, di féliciter waa fédération, di féliciter Aliou Cissé mi nga xam ni laaw la cat, ndeysaan, jeeg la bu sëy si woon ñu naan du fa yàgg, waaye léegi mu am fay sët. Ñu koy ñaanal Yàlla na yàgg. Di souhaiter sama bopp joyeux anniversaire, di ñaanal sama bopp gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal képp koo xam da ngaa judd bés bu mel nii. Happy birthday to you, Ndoye Bane, monsieur Ndoye Bane.
Yow kañ la sa anniversaire?
Jaajëf, def naa tey. Tey, waaw.
Bane, yow chaque année sa anniversaire, yow nii lañ koy waxee. Yow da ngay xëy rek souhaiter sa bopp joyeux anniversaire. C'est bien, kilifa de am na lu moomul moom.
Waaw.
C'est bien, c'est bien ça. Lii moom encouragé naa la ci bu baax a baax a baax. Anniversaire moom soxlawul féeteeg ay yooyu. Anniversaire bis la bu ñu war a sant Yàlla. Ah.
Yaa yàq say marché di.
Ah, kii yi may def.
Waaw.
Dara fay ñu ma ko ci, fay ñu ma ci dara de.
Ah.
Vidéo yi te Yàlla tax la de. Vidéo yi te Yàlla tax la rek. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar, Ababacar. Maa ngi nuyu Ndoye Bane, di ko souhaiter un joyeux anniversaire.
Non, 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 yow tamit bul yàq li.
Waaw, bu ma ko yàq.
Simple nga ko ba heure bi bu fi laaj dara.
Bu ma xuloo ak moom.
Ah waaw.
Di ko féliciter gayndem yi.
Waaw, ah, duñ say gaynde.
Ah kay, ñun ñëpp ko bokk.
Barki Rasulaay, kii demoon na bene moog Abdou moog am ni Moustapha. Am di moog am di frère am Nekkoon nañ bene.
Dañ ko jox nationalité. Maa da yaakaar dañ ko jox nationalité.
Nekkoon nañ non Sénégal ngi qualifié Coupe d'Afrique mel ni dara xewul.
Dëgg la de.
Nigéria équipe bi mu doon footballoo ndoor bi mu doon footballal démb xaw ma barki démb. Nigéria da ko mëne 4-0 premier mi-temps, deuxième mi-temps waa ji remonté ko ci biir dëkkam 4-4. Ma ni ay lii su doon Sénégal la.
Cool day yëngu de.
Sénégal ku qualifié Coupe d'Afrique xam nga am 12 points, ah, lépp ay victoire.
Njëkk qualifié.
Mu mel ni dëkk bi dara xewu fi.
Ba nag ñun tàmmuñu ay feetoo ak ay.
Mais bu ñu feetu waxuñu feetu.
Ay mer lañ tàmm, ay kaas. Non, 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 et puis loolu c'est dangereux.
C'est dangereux.
Waaw, c'est dangereux. Ñun
soo amee lu baax dañ koy nëbbu. Équipe nationale baa ngi am lu baax mu mel ni dañoo kontaan.
Ba ci nit ñi buñ la xamalee lu baax duñ ko wax. Du ñuy xaar nga juum benn bis ba ñu mën la attaquer. Loolu moom c'est le Sénégal quand même.
Man daal ni bépp jullit, bépp taalibe, bég naa lool ci kàddu yi xalifa bi yëkkati. Loolu moom
waaw
di ñaan ñëpp jëfe ko rek.
Waaw.
Bu ñu ko defee daal.
Waaw.
Xam ne nitu Yàlla, sëtub Serigne Touba, ku xamante ne ji tey booy wax ñi bëgg réew mi, boo ko ci jiitalul kenn du ko jiitu.
Kenn du moom.
Moo wax ak ndawi réew mi. Li ñuy def xaru la. Te xaru diine diglewu ko. Du benn diine bu santaane xaru. Dañu teg gaal yi ci suuf. Bu ñëpp demee, ñii yegg, ñii faatu ci géej gi, danañ soxla ko defar suñu réew mi, duñ ko am. Waaw, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Aba.
Waaw.
May ma tuuti rek ma gërëm partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Maa ngi commencé ak comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Ñu baree bari dañuy woote di laaj fan lañ leen mën a fekk wala nu ñu leen mën a jotee. Damay joxe d'abord numéro bi: 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Muy comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste sanitaire fii ci Sénégal, ñoo fi teg tànk ci ay bagages yu baax, moo xam plomberie la wala tuyauterie. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ay tuyaux d'évacuation, gars yi yiñ ci soxla, diamètre yi 32 ba 400 diamètre am nañu ko, ay chauffe-eau électrique wala courant, ay réservoir d'eau dimension boo ci soxla, ay tuyaux PEX wala accessoire PEX wala galva, dañ la koy jaay ñoom waa comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Garantie 24 mois, muy 2 ans, lépp loo soxla ci wàllu sanitaire en couleur, ay lavabo, ay armoire, ay chaise anglaise, ay baignoire flexible, miroir de luxe. Képp koo xamante ne ji bëgg nga sa kër am matériel de dernière génération, li nga ci bëgg nga am ko, ku fa ñëw naw la, jokkal ak waa CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Beneen partenaire ci xalaas mu di saabu Fanico. Ñu koy digal nit ñi, bu fekkente ne yaa ngi bëgg maanaam sam póot di set wecc, boole ceeg di xeeñ lu neex.
Jëfandikul saabu bi di Fanico. Saabu bi gaaw na xëpp te it day xeeñ lu neex. Am na bu mag, am na bu ndaw. Foo dem ci réew mi mën nga fa am saabu Fanico. Ñu beneen partenaire ci xalaas mu di SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, ñiy defar cahier espoir yi, cahier yi noppal parents d'élèves yi, noppal élèves yi. Qualité papier bu baax bi la ñu ko defaree, amul daray toxique. Fépp foo xam ah kon mi ngi noonu. 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Jamono ji nga xam ne école ngi soog a tijji, képp koo xam ne bëgg nga ay fourniture complet ci ay njëg yu yomb ba pare, maanaam da ngay dem fi nga xam ne moo di ci LPM, muy librairie papeterie Mohamed. Am na Bourguiba, am Sandaga, am Colobane, am Tilène, am Kaolack. GBS aussi am na Kaolack, am na GBS bu nekk Mbour. Waaye Hello partenaire nekk fii ci en face rond-point université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, immeuble Le Forum. Foofu mooy supermarché scolaire. Lépp loo soxla ci fourniture bureautique, informatique, demal Hello partenaire.
Waaw.
Am na solo.
Maa leen xam.
Am na solo.
Parents d'élèves yi xam nañ leen.
Leer na naññ kay.
Waaw.
Leer naññ la. Baan xalaas bi lu mu wax nga ni bi njëkk?
Waaw, xalaas bi njëkk li mu wax, Aba, barki de mu defe naa ni est-ce que nekkoo fi woon, mooy ñi nekk fii en face ancien police su HLM bi. Te ñu naan kenn ku jigéen ko wérul. Ñu naan ñoom ñaar dañoo dëkk foofa ba nii sax ñu ngi njortu ni ku jigéen ki daa ëmb. Dëkkandoo yi ci boppam ñoo ñu contacté ci wax ni nañ wax autorités yi ñu jël si ndaw sax, ndax ndaw si dafa ëmb te dañuy ragal leneen fekk ko ci. Waaw, ba ñu defee reportage ci dëkkandoo yi ñu wax ba pare, ci week-end bi fexe nañoo ñun toog ak ñaar ñoo ñu naan wéruñu. Ku góor ki dafa jël ku jigéen ki, jël ay table daaj ab lalam, ku jigéen ki wérul ànd ak sagoom, jël ko di fanaan ak moom foofu. Su guddi jotee mu bëccëg gi ñu dem, su guddi jotee ñu fanaan. Ba waa dëkkandoo yi ni dafa ëmb. Lii nag démb ànd na ak Baara, sunu xarit bi nga xam ne moom la ñuy àndal ci thème de la semaine. Ñoom ñu wax ak moom. Ndaw saa ngi tudd Ndey Ngom. Ndey Ngom nag nee na Khombole la dëkk, waaye bala ñuy egg ci Ndey Ngom ñu dem ci ku góor ki. Wax.
Yow kooku moo la wax lool?
Kan ci?
Ku jigéen ki.
Waaw.
Kon moom wéer a diwul.
Ah, wax na de, wax na waa ji, wax na ñoom ñaar ñëpp, wax nañoo ak ñoom.
Nan déglu.
Jox ñu.
Yaa nekk fii ci HLM en face police bu njëkk bi, nekk fi ak soxna si tudd Ndeye Ngom. Yow nga tudd?
Mamadou.
Mamadou.
Mamadou Diallo.
Ñu lay woowee nan?
Jàmm Africa.
Waaw, léegi yow soxna si, nu ngeen xamante yéen ñaar?
Waaw, kii de damaa jóge fii benn bis, ma dem port, foofu laay liggéey, dama doon jaay foofu, foofu laa doon liggéey port Molon. Ma fanaan foofu bërset, may xëy fajar, may xëy. Waaw, ma gis ko rond-point gendarme fële. Ma ne kii de war naa mun a fexe wax ak moom, parce que man tamit bu wax dëgg Yàlla bugg naa ko, neex lu mu neex na ma, waaye xam naa ne soo gisee da ngay foogal déedéet, waaye doo ñeme, waaye man genre yooyu laa ñeme. Bu ma ñëwee ma ne ah salaamaaleykum, rek mu dalal ma, ma ne ah kii de xam naa ne moom dinañ mun a waxtaan jubóo. Ma toog, mu ñëw, ma ne ah est-ce que ndekki nga? Mu ne ah nii, ma ne ko am demal ndekki. Ma ñëw ànd ak moom boobu aslem fa la laa nekkoon si suuf étage boobu. Yeew waaw, ñu dem sunu yéram yi, ma jël fexe dem wut sa omo fóot ko.
Yow yaa fóot yére?
Waaw, maa ko fóot. Jël sama xaalis, ma jënd benn ensemble kii mbubu, waaw, ma ne yooyu jar 2500. Ñu ñëwaat yendu, ñu ñëwaat yendaat fanaan foofu. Bor set waaye étage ba wàcc, ñu ne ah indi nga fii nii nangam sangam, dugg na génn, da ngeen fay jóge nangam sangam. Ma ne ko ñu dàq ma ñëw lal fii, avant may lal bii laa lal fii lañ tëdd. Ñooñu avant loolu, avant kii sax dañ ma doon dàq foofu jama.
Balaa boobu yow fan nga jógee ñëw Dakar fii?
Man Tamba laa jóge, man Tamba laa juddoo. Ñëw naa fi en 78 79, Caaroy laa njëkk a nekk, foofu la sama kër nekk sax. Sama yaay bu mu demee ak sama nijaay, kër gi mënu ma fa dem nekkaat foofu, parce que il faut ma am sama kër bopp, parce que man fu mu ne damay liggéeyal, man lu may liggéey fu mu ne liggéey ak gouvernement bi, man loolu laay liggéey, man du liggéey sama bopp laay liggéey.
Lan ngay liggéey gouvernement?
Liggéey gouvernement bi mooy ko liggéey, xam naa lu ñu arrangé, xam naa lu ñu arrangé wul, dindil jafe-jafe xam naa ko, lu ñu indil jàmm xam naa ko. De damay liggéey rek, damay liggéey rek, xaw ma luwaas du ñàkk fu ma nekk, waaye mënu ma so ñu may taxaw yenn, dama bëgg sama bërëb spécial boo xam ne maa géré. Bu ma sañoon sax, waxuma la gérer Afrique si boppam, ma géré ko mun naa ko, ma la Sénégal si boppam, boobaa Afrique la ñuy wax, parce que man dund jàmm Afrique laay dund, parce que lu ñuy dund baaxul. Moo tax Léegi kii dama gis boobaa, ba ma gisee man bëgg naa ko, parce que loolu manqué na ma, war na am jabar lu yàgg.
Léegi nag loo bëgg ci ndaw si?
Waaw, lu tax mënu ma am jabar lu yàgg? Parce que dañ ma retard loo, dañ ma retard loolu bëri. À l'âge de 16 ans nga jàpp nit ki tëj ko si jeel bi, boobu xale la, xale kay jarul tëj. Lan la loo def?
Laal la problème dama doon garder oto bi ba ma ñëwee pare-brise bu ndaw bi moo toj. Ñu jël si ma benn tisi piis moo fa nekkoon te loolu dafa jar.
La ci ñaata?
Tëj correctionnel lañ ma si tëj, nga ne ma leen 95 laa libéré. 90 ba 95 maa ngi foofu. Maa ngi woon 100 mètres bii for bi ak 100 mètres. Dañ ma retard loo lu bëri. Waaw, dañ ma retard loo. Bu ñu ma retard loo tey nit da nga koy éduquer.
Léegi fi mu ne ndaw si Ndeye Ngom mi la wax, loo ci bëgg ci moom?
Ndew si Ndeye Ngom, su ma amoon sañoon tey, su ma amoon tey damay am sama kër dugal ko si mu doon sama jabar.
Léegi xam nga ay mbokkam?
Mbokkam fexe naa boo laajte, laaj naa ko keroog, mu ne ma yaayam mu ngi waa Xombol la. Mu ne ma yaayam moom rek la am doom. Ma ne ko yow waroo woon jóge sa wetu yaay parce que yow yaa waroon dimbal sa yaay. Tout faire su ma amoon moyen damay ànd ak yow ba si sa yaay ma gis sa yaay parce que yow dañ la war a dimbal. Même bu dul loolu sax moom dañ ko war a dimbale.
Léegi fi mu ne nii est-ce que ëmbul?
Kii ëmbul, laaj naa ko ëmbul. Laaj naa ko ëmbul parce que man ba ma nekkee ak moom ba léegi sekkuma moom lenn. Su ma sekkoo ak moom damay ne waaw moom arrangé. Man wax naa ko, ma ne ko buñ ko defee sax loolu mooy gën. Mu ne noonu bàyyi may bu njëkk ak loolu yëpp. Ma ne ko ah kon de loolu sax baax na. Mu ne ma bàyyi ba si kanam. Waaw, ma ne ko comme que ba si kanam loolu garaaw, man tama muñ.
Ah bon?
Dégg nga waa ji li mu wax.
Ñuy waa ji tamit boo àndee xelam du lool de.
Du loolu. Léegi nag Ndeye Ngom ku jigéen ka ca boppam wax nañu ak moom, déglu ko.
Noo tudd?
Ndeye Ngom.
Foo dëkk?
Khombole.
Khombole ci fan?
Kër Misaan Jeng.
Kër Mbisaan?
Jeng Jeng.
Jeng. Sa papa nu mu tudd?
Sama papa Misaan Jeng la tudd.
Yow lu tax nga sant Ngom?
Ah waaw, Misaan Ngom, Misaan Ngom dafa gaañu.
Mbisaan Ngom la tudd. Sa yaay?
Fat Jeng.
Fat Jeng. Sa yaay Jeng la sant.
Waaw.
Ana sa yaay moom?
Sama yaay mi Khombole.
Kañ nga gëj Khombole?
Gëj naa fa de.
Ana musoo am jëkkër?
Déedéet.
Am nga doom?
Déedéet, suma am doom de.
Musoo am doom. Musoo am jëkkër tamit. Paa bi nag da nga ko bëgg moom Mamadou Diallo moom bëgg nga ko?
Bëgg naa ko kay.
Bëgg nga ko?
Waaw.
Ah léegi ku léegi bëgg nga ñu may la ko jëkkër?
Waaw.
Bëgg nga ñu may la ko jëkkër? Ku la ko may di nga sëy ak moom?
Waaw.
Waaw, nit ñi ñu ne da ngaa ëmb, ëmboo?
Kamoo ko wax?
Ah am na ñu ko wax de. Ñu ne paa bi da laa ëmbal, dëgg la?
Déedéet. Ëmbu ma de. Yow foo ko déggee?
Man de dégg naa ko, yow wax ma rek.
Fii nii.
Waaw.
Ah mooy foofu ñu njëkkoon a nekk.
Waaw.
Déedéet.
Sekkuñu dara ba léegi ba léegi.
Xanaa waa étage boobu ñoo la ko wax.
Dama lay laaj rek yow.
Wax la laaj.
Sekkuñu dara, man sekku maa moom dara de.
Musu leen a def dara?
Déedéet.
Ah yaa ko wax.
Waaw.
Da ngay wax rek, fekkee da ngaa ëmb ñu jël la yóbbu la hôpital ñu xool la faj la ba xam.
Man ëmb ma de. Man damaa toll ko fu ma ëmbee sax.
Tollagoo foo ëmbee?
Ankay toll naa si kay.
Léegi nag loo bëgg seen diggante yéen ñaar? Loo bëgg seen diggante yéen ñaar léegi?
Xanaa bu si kanamee kay ñu mën a maye sëy.
Ci kanam kay léegi mat nga, mat na di jot na.
Waaw baax na, heure boobu baax na.
Léegi fan lañ leen di maye? Dañuy dem Khombole wala fan la ñuy dem?
Ci jumaa ji rek lañuy dem.
Duñ dem gis sa yaay?
Xombol Tamba yëpp la ñuy dem.
Am nga ay mag wala ay rakk ak yooyu?
Déedéet, sama yaay man dong laa am si doom.
Sa yaay yow rek la am ci doom? Gëj ngaa gis sa yaay?
Trop gëj naa ko gis de. Waaw.
Loo doon def Dakar fii?
Ma doon liggéey kay, waaye temps yi laa bàyyi liggéey.
Foo doon liggéeyee?
Man fii laa doon liggéeyee côté Texaco, Pikine Texaco.
Côté loo doon liggéey? Da nga doon liggéey ci kër wala loo doon liggéey?
Ci kër.
Ñooñu xam nañ ne yaa ngi fii est-ce que?
Man foofu bàyyi naa fa bu yàgg.
Ana sa mbokk yi, sa nijaay, say rakku yaay ak yooyu?
Sama rakku yaay, sama yaay benn rakk la am.
Nu mu tudd?
Ab kii la tudd Saliou Dieng. Waaye kooku gaañu na.
Gaañu na.
Waaw kooku.
Man daal fu mu ne nii dimbale ko rek laay def. Lépp laaj naa ko. Laaj ko si yaayam ba mu pare, ma ne ko léegi yow danaa fexe ñu dem si sa yaay ba sa yaay après ñu jóge noonu dem Tamba. Waaye su ma amoon ñu ma dimbale fu ne dem naa fa, dem naa keroog bopp buntu pale policiers yi sax moo taxaw caméra muy wax mu ne dina ko yónnee président Macky Sall. Suñ ma jàppale woon même bu dul kii dinaa dimbale kii, dimbale moroom, dimbale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri. Bari na projet yu ma war a projet ñu may dimbale. Léegi nag suñu nekkee ñun ñëpp benn la ñu, lu tax defuñu l'argent du monde? Dañoo waroon def l'argent du monde. Tamba war naa fa defar sama yaay tamit bu mu gaañu ndeysaan maa ngi woon jeel ba tamit. Waroon naa fa dem ba léegi mënuma dem, jafe-jafe yi dañ ma retardé loo bu bëri bu bëri bu bëri bu bëri. Ñu dimbale ma si maay jàmm Afrika, maay dimbale jaam yi, ñoo war a dimbale jaam yi, lu may dimbale jaam yi sama xel sama xalaat. Waaw man démb laa du tey, man démb laa maay càppaacooli boo xamee ne jàngul l'école jaaxal gaañu, ku jàng di nga ñëw ma jàngal la. Man dong maa ko yor, maa fi ne. Voilà nañ ma si jàppale. Ndeye Ngom su ma amoon sañoon tey, su ma amoon tey damay am sama kër dugal ko si mu doon sama jabar.
Dégg nga ko noonu, soo gisee nag ñu eski fii topp affaire bi ba fii. Ndeye Ngom mii dafa nekk en danger.
Ñu bëggoon mbokkam yi ci boppam, suñu fekkee xàmmee nañ baatam, xàmmee tur yi, wax na turu papaam, turu yaayam, turu sax xaw ma rakku yaayam, xaw ma magu yaayam. Ñun ne nga dëkk ci Xombal. Su fekkee famille ñu ngi koy dégg, nañ ñu contacter ci 150 17 17 wala ñu dem HLM en face police bu njëkk ba, dañ ko fa fekk pour que ñu mën koo jël yóbbu. Ku góor ki tamit, bon, moom ànd na xelam bu baax a baax a baax. Yenn saa yi day kii rek, mais moom mi ngi liggéey di daan dooleem ak yëpp. Mais li ñu jublu ci li nga xam ne moom lañ teg tey mooy Ndeye Ngom.
Mu feeñ.
Waaw, mu feeñ.
Waa kër xam
Xam naa ne waa këram ñu ngi koy seet te ay ati at, xam naa mi ngi ci situation yooyu noonu. Li mu wax nii wax ju leer la, du waxul waxu nit koo xam ni nit ku wéradi la. Mais soo gisee da ngay xam ne daal yenn saa yi day xaw wéradi. Voilà, pour que waa Xombol suñ ko déggee ñu ñëw jël si ko, parce que dañ ciy dem ba yàgg nit ñi dañuy seetaan, dañuy gis nit entre xelam mu nekk ci en danger, ñu koy seetaan ba xëy suba tolof tolof am fa wala ñu rey ko. Nit ñi ko rajo yi commencé di ko débat, journal yi comme nit ñi commencé di ko wax, fekk booba moo doon nañ cee jaamu Yàlla.
Dinaa la wax benn affaire.
Waaw.
Ñi ma leen déggee ñu wax. Fii ak i fan li nga ci diggaat leneen.
Waaw.
Parce que ñoom ñaar ñii, nit ñi leen jàppee ñu wéradi. Mais wéradi wuñu.
Waaw.
Wéradi wuñu parce que waxuñu fii waxi nit ku wéradi. Ndaw si wax na la fa mu dëkk. Wax na la fi mu bokk.
Wala papaam ak yaayam.
Wax na la fa mu doon liggéey. Waa ji di fàttaliku jamono juñ ko tëjoon kaso.
Ba pare moom mu ngi liggéey.
Kay Sénégal néew ma duñ tëj ku wérul de. Waaye 90 ba 95, 5 at ñu denc la ko kaso.
95 ba.
90 ba 95.
90 ba 95.
5 at ñu denc la ko kaso. Ça veut dire que ñi la tëj xam nañ ne ku wér nga. Moo tax ma ne di nga ci déggaat leneen. Lu leen bàyyi foofu. Lu ñu fay def. Lu tax ñu yegg si foofu. Te mais li ci ëpp solo mooy Ku jigéen ki.
ndaw si. Waaw, ndaw si daal waa Xombal. Ñaatam ba mu
Ñaara ngi yoo xam ne bu ñu sànkoo.
Waaw.
Jamono sànko. Xale ak jigéen.
Waaw.
Tax lu ñu mën ci taxawu leen. Nañ leen taxaw.
Très important.
Xanaa ñaatam ba nga yëpp.
Waaw, ñaatam ba ak kan?
Ah déet.
Serigne Mbacke Ndiaye ak.
Waaye déet.
Dëkk Khombole kay moom bëri nañ moom.
Nu mu tudd Coro.
Antoine Diome mi fu mu dëkk?
Antoine ma.
Men.
Premier kii, ministre de l'intérieur bu bees bi.
Ah.
Ñi dëkk Khombole kay duñ jeex moom ci réew mi.
Ah.
Ñi dëkk Khombole.
Ah.
Bu ma jumul Maradien.
Non, Jurbel, Jurbel, Jurbel.
Ah, moom ak Khombole dafa am différence.
Muy Bakel ak Tamba bokk na.
Njaareem ak Damay laajte.
Ah, damay
Mais waa ji Waa ji Tamba la dëkk de.
Non, damay laajte.
Khombole mi ngi Kees.
Ah.
Waaw.
Non.
Njaareem mi ngi Jurbel.
Mara nga Njaareem.
Waa ji Tamba la dëkk.
Man Ngaabu laa dëkk, maa ngi Jurbel.
Yaa ngi Jurbel, ah.
Fi ne tey bu ñu tëjoon Dakar, mag Mara Dieng ñooy bokk horaire.
Bande boo ma yow kii Njaay boo ma bàyyi woon ma rek Khombole fu mu ne Thiès.
Mi ngi Kees.
Nan dox.
Aba, déglu sa xarit bi.
Di leen wax ne Amadou Thierno Kounkandé moom ma ne doon na ma ay marto yu rëy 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 rëy. Kounkandé tappale la. Kounkandé xamul dara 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 la xamut. Ngir Yàlla xalaas teg leen lii ngeen dimbale ñu, parce que seen xalaas ñëpp a koy déglu. Bu ko defee Kounkandé mu bàyyi di def lu muy def ba pare ñu képp ku ko déglu dina bàyyi di jëflanteeg moom. Ñun waa Europe bi dee neen, sonn neen. Kounkandé dinañu rey de. Ñun waa Europe bi Kounkandé dinañu rey. Man tappale na ma, tappale na ma 115 000. Mi ne cuuraay lay jënd comme nu ko jigéen boobu waxee woon, parce que déglu naa ko. Man moom man maa ëpp chance parce que 115 000 la ma tappale. Jotu maa defal dara lu dul naan ma jëndal pusa, nga jëndal sondeel, jëndal nen, xooj ko ci sujeer. Mi ne ma ne boo pare nga jël sondeel bi taal ko, bu jeexee nga woo ma. Xam nga kii dafa yebaate. Man ak sondeel gii Europe fii suñ sondeel yooyu noonu, te loolu la ma wax nee na ma naa jënd sondeel bu yu gudd yooyu yu sew yi. Ñun nga xam ne fii ñiñ amee duy gaaw a jeex. Ma taal sondeel gi maag sondeel bii bés suba si bu may xëy sondeel bi jeexul. Ma xaar ba bés boobu dama tardé sondeel ba ba mu jeexee ma woo ko aw ma ko, mu joxaan ma beneen numéro ne ma woo ma si numéro bii nii parce que sama numéro yëpp ñu ngi koy piraté. Te gis nga ba mu jotee xaalis bi, xaalis bi sax moom ba mu ko jotee woowul ma pour mu confirmer ne jot na xaalis mooy problème. Bu ma ko woowee ne ko jot nga xaalis bi du ma wax lu ci jëm. Bu ma ko envoyé vocal ne ko jot nga xaalis du ma wax lu ci jëm. Ba kooku ko yónnee, man dama yónnee xaalis mënu koo jot, ma yónnee ko Sénégal pour ñu yónneel ma ko Orange Money. Kooku sonn si ba bëgg a dee mu yónnee ko ko, kooku woo ko ba sonn pour confirmer ne jot na ko. Loolu lay bañ nag. Xaalis bi jël na ko, jëndee na ko xeesal, jëndee na ko sàngara, parce que sàngara yi mu wax ne moom lay jëndal jinne fen boppam la koy jëndal. Jëndal na ko fond de teint, foundation, jëndal na ko rosa, jëndee na ko maanaam maquillage daal ci gàttal ak xeesal.
Bëgg ngaa dégg dëgg. Ñoom bu ñu sonnul ci Kounkandé, ñun sonn nañ ci Kounkandé.
Sonn C'est que du xool, du Kounkandé rek sax. Ndiaye.
À la limite sax moom daf ñuy bëgg a moom nag.
Xoolal.
Kounkandé bi.
Ndiaye, du Kounkandé rek. C'est que problème bi mooy gi nga Europe yenn, du ñëpp sax, ñenn bu xaaba yi nekk ci YouTube bi ñu ngi leen di xaw a rey.
Man dama xamul Kounkandé ci jëm boppam wala xaw ma kiliyaanam yi, mais Abba Show moom il faut que ma seeti ci ñenn ñoo xam ne dama leen di boole ci sama groupe bi, ci muy kung wala muy ñi nga xam ne ñooy client yi, parce que am na ci ñu neex nag quand même.
Ah waaw.
Am na ci ñu neex.
Ah mais da ngay wax ba sonn.
Ah mais
En fait c'est-à-dire phénomène la waa ji li tax ñaxtu yi di dajaloo.
Da ngay
Mooy dañuy dóor ba dil ba kalaate ngay soog a jot nag ci retour yi.
Mais na nit ñi yeewu te gëm Yàlla.
Mais
Topp seen way jur yi, li ngay jox Kounkandé, jox ko sa yaay wala sa papa, sa yëf dox.
Su élément bi jeexoon nga dégg waa ji ki mujjee wax moom nee na ne Kounkandé daf ko laaj cuuraay boo xam ne moo la parfum boo xam ne xaw ma cuuraay boo xam buy jar 20 000, mu bu jar 20 000 xaw ma kii, mu war cee jënd neuf. Ndaw si nee na moom Kounkandé da koo tàlloo sondel. Xam nga sondelu Europe bi, ñun na taal sondel yi tëdd di nelaw ba mu jeex. Sondelu Europe bi soo ko taalee kañ lay jeex? Mooy sondel yu ngand yooyu.
Ñu ngande yi du jeex.
Allo présidence.